Safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Murid yi jugleen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw.
Wàccaayu màggal bi, waaye ànd ak loolu yëpp, jataay bi jataayu Alxuraan la. Kon luñ ko jox ci itte du doy, luñ ko jox ci itte du doy. Tënk nañ ne bu baax ngir rek bëgg a sàmmanteeg xataayu waxtu bi ak kilifa yi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci ay barab yu sori ci biir réew mi. Gone yi sax nga jàng, waaye kilifa yi bàyyi xel ci mbooloo mi toog te tàmbalee yéen, ndax mënuñu ko ni leen ko liggéey woon. Kon yéen gone yi waroon a jàng, rawatina Cheikh Mamadou Bassirou Mbaye mi doon taxaw loolu, bismillah lajna tansiqiya, ñu ngi leen di déglu bu baax a baax a baax a baax. Su loolu jàllee, topp nañu ci wax yi mujj ci jotaay bi, war a leeral kuréel bii taxaw di Lajnatu Tahfiz, nga xam ne li ëpp solo ci liggéey bi ñoo ko yore, ndax gannaaw tasjilaat bi ñoo mboolem li nga xam ne moom la gone yi doon tari enregistré woon yónnee ko, ñoom ñu leen yóbbu ci kër Sëriñ Tuubaa ci jumaa ja, jox leen ay barab, jox leen ay jumtukaay, ñu visionné yëpp, déglu ko, def ko ci ak teey. Kenn ku ci ne yor sa commande, jàkkaarloo sa jihaaz, di déglu bu baax, di seetantal. Loolu matoon na 160 nangam. Man nañoo jàpp ne bàyyi ko ci 46 départements yi, plus bokk yi jógee Mauritanie ak yi jógee Burkina Faso. Bi ñu defee loolu ci tànn boobu ba tànn bu nekk ñu génnee ca 15 ya ci jiitu. Xam ngeen ne musaabaqa bi, particularité mooy dafa dox ci ñetti tànk, ñetti far. Far xifsu kaamil maa tajwid wa tafsir, xifsu kaamil maa tajwid ak xifsu asrata ahsab. Ñett yëpp benn bu ci nekk ñu ne 10 yi ci jiitu, 15 yi ci jiitu. Waaye yéen ñi gisoon istimaara bi nga xam ne moo defoon as-surut wa dawaabit, dafa plafonné woon, tënk ne ñiy bokk ci musaabaqa bi, ñi ci gën a kawe ay at du ñu ëpp 30 at. Moo tax bokk yu bari yoo xam ne bindoon nañu ci ak tajwid wa tafsir, da caa bari ñoo xam ne seeni at dafa ëpp 30 yooyu. Ñàkkut it am na ñeneen ñoo xam ne seeni at ëpp ko, waaye amaana jamono bi ñu toll seen njàngum xam-xam dafa gën a dominé ci seen settantal Alxuraan ba fekk ci des. Moo tax bi ko bokk yi seetee fànn boobu, juróom moo ci jot a génn. Mais juróom yooyu teewul, gis ngeen ne barki démb ci ñoom lañu tàmbalee ba man leen a tartiibaat. Waaye yeneen yi ci des moom, alhamdulilah, bu ci nekk lañ ca soxla woon génn na. Allahuma aaxiru la ñoo xam ne dañoo am ngànt yoo xam ne soxlawut a biral ci mbooloo te duy neex a dabaatal. Kon loolu moo tax ñu mujj dégg ci 2 fan yi 34. Waaye def bu ndaw ci kuréel bii ngir ñi nga xam ne ñoo gis liggéey bi, ñu xam ñi ko doon liggéey ñu doon. Kuréel bi taxaw ak leneen yenn ci bokk yi ci bokk te jotuñoo taxaw, ay jàmbaari Alxuraan lañ yoo xam ne ñoom ñëpp ci waar bi la ñu ne. Yemuñ ci ne ci waar bi, du ñu ci gan. Depuis 2018, 2019 lañu sampoon kuréel bi muy jumtukaay bi liggéey sëriñ ci Alxuraan ci wàllu tahkim. Boobaa léegi def nañu fi ay résultats yu nekk.
Wax seenu njàmbaar ba tey jii ñoom ñi ngeen gis résultat yi ngeen fi gis bu weesu ci gone yi génne ci région bi dem bokk ci concours national yi, bokk ci africain yi, bokk ci international yi, indi ay ndam ci ñoom ñi ñoo leen di taxaw, ñenn ci ñoom sax ñoo leen di jàngal. Waaye ñoom seen Pastef mi ngi leen di yóbbee ba tey jii amul ci ñoom kenn ku doylu ci xam-xam. Ku ci nekk am na waxtu muy dem di jàngal di dolli xam-xamam di ñëw, te ku ci nekk yorul sax ay riwaaya, waaye ay xiraat la yor. Am naa ko bu ñu taxaw ay xiraat la yor, yoruñu ay riwaaya. Loolu lu am solo ci wàllu xam bi, waaye wàllu jikko ji raw ko. Amul kenn ci ñoom koo xam ne man ñii di doon yor ñoom xel xalaat na di jéem a influence. Loolu xel xalaat ko ci ñoom. Ñu nit ñu néew néew am na lu ñuy def, am na loo xam ne buñ ci naroon a fekk dañuy dal di suñu daara toog. Kon lépp lu génn fii ku yëpp rek nga xam ne incha Allah mooy la am, mooy la am. Suñu leen waxee ne man ñi ñu ne rais la def tartiib, gannaaw ba jullee suba laa door a jot ci résultat yi, ñu ci door a xam dara wala ñu xam ñoom yeewoon liggéey bi ñoom ba tey jii ay kilifa ngi taxaw yoo xam ne ku ne jàpp na ne lu nekk mën na leen ko cee laaj, maa ngi leen di wéral ne mënatuñ cee wax dara. Kon liggéey bu sincère la. Incha Allahu taala noonu lañ ko liggéeyee ba toll ci waxtu bi ñu bëgg a jublu nag ci woo suñu jàmbaar yi. Yaakaar naa ne dana laaj ñu taxawal leen, bu fekkee dañ leen di mën a indi ci kanam sëriñ si, salle bi bàkk leen, ñu tàmbali jublu ci joxe prix yi. Waaw, kon incha Allahu taala ñuy sant bu baax kilifa yi teew, ñi bàyyi ko ba Kaolack, Thiénaba, ñi bàyyi ko soowu ak fu ne ci biir réew, te Alxuraan rek tax leen a jóg. Biñ dikkee ba tey jotaay bi yàgg bi ñu toog ko, waaye jar na ko. Majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illaa nazalat alayhimu sakiina wa xasiyatuhumu rahma wa xafathumul malaa'ika wa dakarahumullahu fi man indahu. Kon jar na ko. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que yéene ànd ak yéen. Kon ñu bëgg a tàmbali liggéey bi, bëgg koo tàmbalee ci Suhbatul Ahzab, muy far bi nga xam ne ñooy gone yi gën a ndaw te bëggoon leen a tasjiya, ñooy wan leen ne ci yëf yi ngeen bokk ngeen, muy gone yi nga xam ne dañoo am jàng mu rafet waaye mokkalaguñ, waaye ku ne gis nañu ñu fi gaaw. Kon ñooñu dañ tàmbalee ci Aliou Badara Sène. Aliou Badara Sène moo jël cinquième ci Hifzu maa tayassara wala Masrata Isa. Di ndokkeel bu baax magum daara moo xam ne jaar na jotaayu daara bu mu teew, ñu ndokkeel ko muy Serigne Modou Guèye. Wax nañ ma ni Cheikh Mouhamadou Mountakha santal na ko démb ndokkeel ko. Kon topp ca ndokkeelam googee rek barkeeloo. Serigne Mountakha Diatara nañu jox.
Aliou Badara Sène ak ne xam moom moo jël cinquième ci prix gone yu ndaw yi. Mel na ni moom it incha Allahu taala am na 150 000 francs. Yàlla na Yàlla def nag def la magum lislaam. Kon ñii gone yi nga xam ne ñoo nekk ci liste bi féete suuf, tàmbalee ci maa xalaat naa jëm suuf, moom moo ci jël cinquième. Aliou Badara Sène mi bàyyi ko Ndar. Jërëjëf, yàlla na Yàlla def mag def la magum lislaam. Ci topp Cheikh Bassirou Mbaye.
Kii ñu ngi cinq ñu ngi soog a joxe de ci li ma fekkee moom.
Maanaam nii mooy ñu mokkal, ñu tiire mokkal guñ.
Kon ba tey Ki jël quatrième.
Waaw, balaa ñuy tudd ki jël quatrième, maître Madické Niang day xool télé bi rek daal di koy gis ni lii moom kenn du ko ci jiitu. Ndaw ndaw ñu mu yebal yóbbu naa leen léegi ci seen biir bu sëñ Saliou, sëñ Abdou Karim am million maître Madické Niang baa ngi.
1 million maître Madické Niang.
Barakallah, Yàlla ko Yàlla barkeel.
Waaw, parce que weer de def xam ne ko ginnaaw si télé bi la ko seetaan, nañ ko ko joxe ci télé bi mu seetaan.
Daan ko def 15 sajjaada, 15 col ak lan mbasin moom la day daanee joxe ñu neexale ko incha Allah.
1 million bi jàll lu baax parce que weer.
Serigne Mohamed Gueye Bàyyi ko daara Al Basiriya ca Ndar, moo jël quatrième ci prix gone yu ndaw yi.
1 million.
Moom am na 250 000 francs. Serigne Mohamed Gueye. Serigne Amdi Moustapha Diop nañu ko joxal. Serigne Amdi Moustapha Diop nañu ko joxal. Kon Mouhamad Gueye mi Mahadi Basiriya kon agsi Ndar Ndar Ndar. Waaw, kon ki jël ñetteelu prix, ki jël ñetteelu prix ci xifsu asata ahsan mooy soxna Fatima Jaxate, bàyyi ko Dakar Yaraax. Soxna Fatima Jaxate moom am na 500 000, am na 500 000. Bismillah. Waaw. Serigne Dame Diop Njaxat na ñëw joxal na ko. Serigne Dame Bismillah. Serigne Dame Diop moo ñuy joxal soxna Fatimatu Bintu Jaxate, bàyyi ko Dakar Yaraax. Segam mu ngi noonu di 500 000 francs. Na ko ci barakillah, jazakillah xayr. Abdullahi Guèye, Abdullahi Guèye bàyyi ko Njaareem, daara El Hadji Ñang, moo jël ñeenteelu, moo jël ñaareel ci Jurbel. Waaw, Jurbel Njaareem, xam naa kon gars yi Jurbel lañ gën a miin. Ah kay, Abdoulaye Guèye bàyyi ko Jurbel moo jël ñaareelu place. Moom am na 2 millions de francs CFA. Serigne Assane Diop, Serigne Assane Diop moo ñu koy joxal. Serigne Assane Diop, barakallah, Yàlla na Yàlla def barke la magum lislaam. Serigne Assane Seck baa ngi noonu, 1 million de francs CFA. Waaw góor, yow boo mokkalee incha Allah dana am léegi. Waaw, moom ñii sëñ Abdoulaye bi ak ñi ngeen ko gis, mi ngi am ci point yi doon laaj 87. Waaw. Waaw.
Mbokk yi, fii yëf yi toll nag, damay ñaan ñi toogee nii, ñoom laa sañ a ñaan, samay kilifa ngi ci sax ak samay magu taalibe bi yëpp, waaye ñun ñëpp jóg taxaw, barke Sëñ Tuubaa ak barke Alxuraan karim. Ah, premier prix bi la ñuy waaj a joxe de. Ñi toogee nii, kilifa yi moom du ma leen jox ndigal, waaye yéen ñi ma ko sañ a def ñaan, ñaan naa leen ko, ñëpp jóg taxaw seen taalibe kan moo jël raw gàddu.
Ki jël raw gàddu ci parent bi nga xam ne mooy bi gën a ndaw ci gone yi mooy Baye Niass, bàyyi ko Kaolack, daara Sëriñ Touba.
Sëñ Abdou Malik ibnu Cheikh Ibrahima Niass ibnu Maam Abdoulaye Niass, taalibe bi ndongo bi Baye Niass. Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Sëñ Baye Niass ñaata lay yóbbaale? 5 millions, 5 millions ci première édition. Ba demoon concours bu am fii ci réew mi, tàmbalee premier prix 5 million, concours Cheikh Ahmadou Bamba. Takbir, takbir.
100 points yi doon laaj am na ci 90.
100 poñ yi doon laaj, moom Baye Niass am na ci 95, 90 poñ, 90 poñ, 90 poñ ci 100. Ngeen xam ni kii nag kaan la, waaye doole la. Bi ci des mooy kàddu bii ba nga tajwid kaan bii ko na kaamil bi léegi kaamil ci foore kaamil bi mokkal Alxuraan, ki ci jël premier mooy Baye Niass bu Kaolack ak 5 millions. Ñu mokkal fukki kon ñu ñëw nag ci ñi mokkal téere. Deuxième partie bi mooy ñu ngi jëm ci ñi mokkal téere.
Waaw, kon nag daara yi ñoo leen di waaj xale yi nga xam ne dañ koy joxe incha Allah. Waaw.
Jërë ngeen jëf. Mën nañu toogaat, mën nañu toogaat ba ñu ñëwee nag ci beneen kaan. Waaw, ba ñuy yegg nag ca kaan fële, mën nañu toogaat.
Waaw, ñii. Sëñ Xaadim, ndey daara yi ñoo def nii cinq premiers yi, ku nekk di nga am sijaada, di nga am papier riche ak lan piège yëpp ñu bokk. Kon cinq yi lañu jëlee nii ak kon. Waaw, kon ñu jàll nag léegi ci ñi nga xam ni dañoo mokkal téere bi, jàng di ko jàng jàng bu rafet, ñu déglu quatrième.
Quatrième bi mooy kaa yi nga xam ne mokkal nañu téere bi di ko teg bi di ko jàng njàng mu rafet rafet. Ñoom dañuy ay jàmbaar ba nga xam ne daanaka kenn jàngatul moroomam dara. Nga xam ne résultat yi premier bi moom kenn rek la, waaye deuxième ak troisième dañoo ex aequo, quatrième ak cinquième dañoo ex aequo. Loolu mooy résultat yi serré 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 yooyu nag. Ka ci njëkk mooy soxna Maam Jaara Fall, ñi nga xam ne ñoo mokkal téere bi. Soxna Maam Jaara Fall mooy benn quatrième bi, am 92 points. Moom dana am 375 000 francs CFA.
Soxna Maam Jaara Fall na jege si. Soxna Maam Jaara Fall, jàmbaaru Poroxaan, soxna Maam Jaara ca daara Poroxaan, soxna Maam Jaara kooku sëñ ko bii ñu weesu jël gagné na fa 1 million. Alaaji Mbàkke Fay boo teel nga ci 2 millions, mu ñibbee Poroxaan 3 millions. Soxna Maam Jaara moom tey jii mi ngi nii ñëw teewaat ci concours bi. Ñu ngi santaat bu baax soxna Maam Awa Dem ak organisation bi nga xam ne kan mooy jox soxna Maam Jaara.
Soxna Maam Bousso Diaw.
Da nga dëggoo ak soxna Maam Bousso Diaw. Soxna Maam Bousso Diaw la jege si. Ñaari quatrième ñoo am. Soxna Maam Bousso Diaw na ñëw. Te nag Sénégal ay jàmbaar lañu, am nañu 92 points sur 100, 92 poñ ci 100 poñ. Jërëjëf. Kon ñan ñoo leen di jox seen ay neexal, seen xaalis? Ñu xool ñiy joxe prix bi, ñiy joxe prix ñaari soxna Maam Jaara yi doon jàmbaar, 92 points sur 100. Xam ngeen ni kon ñi teew ñëpp, ñi bokk ñëpp mérité nañu prix. Li ci des rek mooy wërsëg. Waaw, wërsëg rek, waaye ñoom ñëpp a mokkal, ñoom ñëpp a mokkal.
Waaw.
Sëñ Fall, kan mooy jox ñaari soxna Jaara yi jox
Sëñ Murtada Lo ak sëñ Ahmad Saloum Dieng nañ ñëw joxal ñu soxna Maam Jaara Fall bàyyi ko Porokhane, soxna Maam Bousso Diaw bàyyi ko Touba. Ñoom ku ci nekk am na 92 points ci 100 points yi ñoo laaj. Ku ci nekk dinañu ko jébbal segu 375 000.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf sëñ Ahmad Saloum Dieng. Mi ngi jox soxna Maam Jaara Fall. Soxna Maam Bousso Diaw, sëñ Mourtala Lo mi ngi taxaw noonu di jox ki nga xam ni mooy soxna Maam Bousso Diaw ak cadeau yi nga xam ne itam day daara yi jox nañ leen ko. Waaw, mi ngi noonu. Soxna Maam Bousso Diaw, sëñ Mourtala Lo da ngay yéeg taxaw jàkkaarloo caméra yi, jox ko cadeau. Sëñ Mourtala Lo mi ngi noonu ak sëñ Ahmed Saloum Dieng. Sëñ Mourtala Lo xam ngeen ni teewal fi tam monsieur le maire Abdoul Ahad Ka. Kon ñu jàll ci ñaari deuxième ndax dañuy déggoo ñaari deuxième yi seen xaalis dañ ñooy jël ñaari deuxième.
Ñaari deuxième yi, soxna Ndate Cissé. Ñaari deuxième yi, soxna Ndate Cissé Touba, Serigne Mohamed Gueye Touba.
Ah, waa Touba, soxna Ndate Cissé ak sëñ Mohamed Gaye Touba nañu jege si. Ñoom ñaari deuxième ex aequo, ñaata point lañu?
Ku ci ne am nga 94 points sur 100.
Ah, ñii ay jàmbaar lañu. Seen diggante téeméeri point yi juróom-benn rek a ci manqué. Kon ay jàmbaar lañu.
Moo tax ku ne danañ ko jox 1 500 000 francs.
Moo tax ne ñoom ñaar ñii ku nekk daa ko jox 1 million 500. Ñaari deuxième ex aequo, 1 million 500 kenn ku ci nekk. Ñen ñoo leen koy jox?
Soxna Soxna Marème Jaxate.
Waaw, soxna Mariam Jaxate di njiitu ndey daara yi. Soxna Mariam Jaxate, borom xam-xam boobu nga xam ni jot na fi yëkkati léegi ay kàddu yu am solo, ñu ngi ñaan mu jege si jox kenn ci deuxième.
Ak ñi fi teewal soxna Astou Serigne Moustapha Bassirou di jiite ak Xidma.
Soxna Astou Boury bu Cheikh Mamadou Moustapha Bachir jiite Ahlul Xadim, Ahlul Xidma, di jàmbaar moom ñi mu àndal liggéey boobu yëpp di ñu leen ay xew yu bare bare. Kon ki ka fi teewal ñu daal di ñëw.
Serigne Djili Ñang, def nga loo xam ne histoire bind na ko de.
Soxna Maam Mariam Jaxate dana joxe benn prix, moo koy jox soxna Ndate Cissé. Mi ngi noonu, takbir. Soxna Ndate Cissé, deuxième ex aequo ak 1 million 500. Mi ngi noonu. Léegi beneen cadeau bi, ki koy joxe, kii teewal soxna Astou Boury, fu mu toll na jege si. Kii teewal soxna Astou Boury mu ñëw jox beneen prix bi nga xam ne waa Touba la, muy sëñ Mouhamadou Gaye. Sëñ Mouhamadou Gaye Touba, moom it deuxième ex aequo ak 1 million 500 mille. Waa Ahlu Xidma ñoo ko koy jox ci njiitu soxna Astou Boury Mbacké mu Cheikh Mamadou Moustapha mu Cheikh Mamadou Bachir. Mi ngi noonu. Kon sëñ Malick def nañ moo jël raw gàddu gi.
Raw gàddu ci kaay yii. Waaw, ñoom ñaar, bu dee ñaar ñu ñu jox 94 lañu am, ku ne 1 million 500. Waaw, ki jël premier ci kaay yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal Alquran di ko tajwid tajwid bu rafet, soxna Ndeye Seynabou Ngom bàyyi ko Touba.
Takbir. Li ma ñaanoon sànq ci jël raw gàddu gi ci borom fukki bi, loolaa ñaanaat ci kii nga xam ne taal nañ ko. Na ñëpp jóg taxaw, ñëpp jóg taxaw. Premier prix, premier prix am na ñaar, am na 97 points ci 100 points yi doon laaj. Soxna Ndeye Seynabou Ngom, ana fu mu toll? Soxna Ndeye Seynabou na jege si. Soxna Ndeye Seynabou teg na tànkam fa soxna Maam Jaara Ngom tegoon tànkam. Macha Allah, yàlla yegg na magam jooju yegg dem bay jël gañe ci concours international. Soxna Ndeye Seynabou Ngom, premier prix, am na chèque 5 million. Takbir, takbir, takbir! Kan moo koy jox seen?
Sëñ Madické Seck.
Sëñ Madické Seck bu Thiénaba. Waaw, sëñ Madické Seck bu Thiénaba. Waaw, surtout jihaadkat bu mag boobu ak mujaahid kabir, sëñ Ahmadou Ndack Seck, xale ay xale yu bare bare ngir islam. Sëñ Madické Seck, jërëjëf, moo jox soxna Ndeye Seynabou Ngom. Waaw, bàyyi mu noonu taxaw ci wetam, moom it di jàmbaar. Waaw, ci Alxuraan karim, yar ci njabootam, tàggat leen ci ak soxna si. Jërëjëf. Cadeau lay daal di itam dañ ciy yóbbaale, muy barke bi, sijaada bi ak li ci aju yëpp ak tool yi. Mi ngi noonu. Ah, mbokk yi nag, des na nag. Ah, des na nag premier prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Boobu nag moom mooy kan foofu mu féetewoo, mu féetewoo.
Alxuraan mu féete woo di ko bindal, mu féete woo di ko dundal, nga koy bayal di ko bindal, mu sant ñu di la jox. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, ku sopp Sëriñ Tuuba, Alxuraan moo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, nga koy bayal di ko bindal, mu sant ñu di la jox. Seex Bamba Alxuraan ak ci dundal, ku sopp Sëriñ Tuuba jógal magal Alxuraanul Karim. Seex Bamba Alxuraan ak ci dundal, ay xasaayidam di bindal, Yàlla su borom rek rek ak Rasulullah may sagal.
Waa nga jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, ñu kii rek ndax waxtu wi moo xam lool.
Te waxtu bi mu waroon télévision sax am na yoo xam ni dañoo mujj décroché, dañ koy enregistré tegaat ko, ndax waxtu bi du télévision comme ça la, dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ ciy soxla. Kon ñu jeexal bii nga xam ne nag mooy bu mag bi nag. Waaw, bii mooy bu mag bi. Kon ñu déglu ñeenteelu candidat bi nga xam ni mooy ñeenteelu kàddu moo ñu bis tey bi.
Waaw, kon bii nag buñ mënee tudde xam bu mag bi wala bu njëkk bi, ndax ñu ñee doon def dañ koy dañoo mokkal tey bii, waaye du fas bi kànfoore yooyu.
Kan Fodé ki jël quatrième kan Fodé bi, ñu teewlu ko. Kooku mooy kan, sëñ Baye?
Sëñ bi, kan fóore yi ki ci jiitu tey.
Waaw, kii maanaam ñeenteel bi, dañuy tàmbalee ci ñeenteel bi jëm ca kaw. Waa juróomeel bi ñu tàmbalee jëm ci kaw. Waa juróomeel bi góor la wala jigéen?
Waa juróomeel bi góor la, bàyyi ko ci kër diine muy xam ci réew mi ci Alxuraan, muy Cheikh Ibrahima Seck, bàyyi ko Thiénaba.
Macha Allah, takbir! Sëñ Madické Seck, xanaa comprendre nga. Juróomeel bi Thiénaba la jógee, kër diine ju mag. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi fi jógee bu yàggul, daanaka rek alxuraan bi doon dox la. Waaw, kon Thiénaba la ko alxuraan def lu jàpp.
Am 78 points ci 100 yi ñu doon laaj.
Am na 78 points ci 100 yi doon laaj, muy 78 poñ ci 100 yi doon laaj.
Bii dafa xam ne mooy tafsir bi, ay mufassir yoo xam ne ñoo doon laaj di benn xale bi di ko laaj ni mu ñàkk a xamee fu muy tane, noonu la ñàkk a xamee fu muy tafsir.
Ah, loolu
Ok.
Loolu moom ku jar 50 poñ sax ñàkk.
Kon Serigne Abdou Aziz Niang moo ñu koy joxal kalaw Cheikh Ibrahima Seck.
Cheikh Ibrahima Seck, sëñ Abdou Aziz Niang moom moo koy jox. Sëñ Abdou Aziz na jege si. Am na 300 000 francs moom cinquième. Sëñ Abdou Aziz Niang di mag ci sëñ Abdou Khadir ñi ngi ñang mi président comité bi nga xam ne mooy Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi ziar waa kër ñoom ñëpp, sëñ Khadim Niang mi fi jóge léegi, ziar ñoom sëñ Sidi Niang di kenn ci ñun, ñu ngi fi moom it, ñoom ñëpp ñu leen di ziar. Waa kër sëñ Moussa Balla Niang, ñu leen di ziar baax a baax. Kon mi ngi noonu, sëñ Abdoul Aziz Niang mi ngi jox prix bi ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Seck bu Thiénaba, mooy jël cinquième ci ñi nga xam ne ñooy gàllankoor yi. Sëñ Xaadim, kan mooy quatrième? Sëñ Bassirou Mbaye, yow waroo soññ bii. Sëñ Xaadim si, jërëjëf sëñ Abdou. Kan moo jël quatrième ci quatre
Quatrième ci quatre fóore yi, moom it ba tey Mouhamadou Moustapha Ndaw bàyyi ko Kaolack, am na 84 points, moom it am na 300 000 francs CFA.
Mouhamadou Moustapha Ndaw bàyyi ko Kaolack, am na 84 points, 84 poñ ci 100 yi doon laaj. Jàppal la ñoom dañ leen di laaj ci li nga xam ne laaj nañ ci ñu leen jiitu, waaye laaj daal leen loo xam ne moom muy firi bi, muy tafsir bi, loolu moom laaj ko ko ñu jiitu. Kon ñoom ñi moo tax ñu leen di tuddee quatre fóore.
Mbacké Samb.
Moo koy jox.
Jamaat Ibadu Rahman moo ñu koy joxal neex.
Sëñ Ndiogu Mbacke Samb bu jamaatu Ibadu Rahman, ñu ngi ñaan mu jege si joxal la ko prix. Moom mel na ni bu fekkee dafa génn. Ana sëñ Mame Cheikh waaye yes, moom it dem na association islamique yi. Docteur Khadim Sylla, docteur Khadim Sylla moom ñoom ñëpp mën na leen teewal ndax taxawaayam bu rafet.
Saa su nekk docteur boo xam ni am naa privilège fekk keroog bi muy présenté thèse de doctorat à l'université Paris 4 devant trois professeurs agrégés, ñëpp di ay tubaab, ñu koy laaj ci français, mu leen di tontu ci français, kenn mel ni mu génn ak mention très honorable. Mën naa ko fekk ñëpp université Paris 4. Docteur Malick Sylla jox na prix bi.
Ah, naa taxaw noonu, yaa ngi filmé nii.
Sëñ Xaadim bi ñoo ko def docteur Xaadim. Jërëjëf mbokk yi, li ci def bareetul. Yaakaar naa ni ñaar sëñ daal ñetteel bi la njëkk, ñetteel bi góor la wala jigéen?
Waaw, ñetteel bi góor la.
Waaye mel na ni kat góor yi moo gën a muy jigéen.
Waaw, am nañu de, am
Alhamdulilah, kon nag ay.
Ñetteel bi Mouhamadou Bassir Samb, bàyyi ko ci Ahad al Basir ca Ndar, am na 94 points, am na 2 millions de francs CFA.
Mouhamadou Bachir Samb bàyyi ko ca Ndar, bàyyi ko ca Ndar. Ndax dama waxoon sànq rek, bu fekkee ak foo la jógee du jaaxal kenn, ndax seen diggante ak Alxuraanul Karim. Xam naa ne Mouhamadou Bachir kenn kontaan na, waaw, kontaan na. Waaw, Mouhamadou Bachir kenn moom it bokk na ci ñi jaayante ci saalu alxuraan yi. Kon kan moo ko jox prix? Sëñ Maam Thierno Niang bu Kër, sëñ Maam Thierno Niang, suñu sëriñ, suñu wóllëre, suñu xarit, moom mooy ñëw di ko jox prix bi nga xam ni mooy Mouhamadou Bachir Samb. Waaw, yaakaar naa ni jombul moom la ko tuddee. Sama xel ngi dem ci daara sëñ Bachir Samb ca sa kon nag moo nee na moom, nee na mooy maamam foofu. Waaw, kooku di maamam daara alxuraan bi yàgg na, daara sëñ Bachir Samb sa sanc ba, daara sëñ Moussa Diop sa sanc ba, daara sëñ Ahmad Tidiane Niang ca sanc ba, waaw, daara sëñ Touré Dieng ca Genda, daara sëñ Moussa Diop ca Sindoone, waaw, daara sëñ Malick Diop ca Sindoone, waaye daara sëñ Mor Diop ca Ndeye Jigéen, waaye daara sëñ Modou Mamoun Ndiaye, sëñ Modou Ndiaye maa bi ca Makka fa laa jàng. Moom nag am na 94 points, waaw, 1 million 500 mille wala 2 millions.
Mouhamadou Bassirou 2 millions.
Ah, 2 millions la. Mamadou Bachir Samb 2 millions la yóbbaale nag, sëñ Mame Thierno Niang moo ko jox. Waaw, naa ne ko doon juddoo. Waaw, bu ko tamit
Kon ki jël deuxième ci kat yi, Moustapha Niang, bàyyi ko Mbour.
Ah, loolu nag moom daa war a bokk ci jéem yi, ndax Mbuur yàggul, Mbuur yàggul, te Mbuur ñu wax Mbuur bare wala yàggul Mbuur la. Kon nag kii am na mérite, Mamadou Moustapha Niang. Takbir! Naka sargal bu baax, ndax foofu jóge daara jóge sëñ daara bi ñu sargal ko, ndax Mbuur ku fa liggéey lu mel noonu man ngaa sargal bu baax a baax. Takbir, takbir! Soxna Mame Bousso, soxna su Mbàkke moom sëñ Abdoulaye borom bi yónnee na ay gan yu bare bare, ñu koy sant bu baax a baax. Am na nag ay prix d'excellence yoo xam ni daan ko joxe, jublu ci rek lu dul soññ ak sant leen balaa ñuy joxe premier prix bi seen daal. Léegi sëñ Moussa ñaata lay yóbbaale moom?
Li njëkk mooy am na 95 points yi ñu doon laaj, ñoo gën a bokk.
95 poñ ci 100 ñu doon laaj.
2 millions 500.
Di yóbbu 2 millions 500 mille. Takbir! Mouhamadou Moustapha Niang, sargal leen ko bu baax a baax, sargal seen daara bu baax a baax itam, ndax fa mu ko defee muy Mbuur.
Tey Mbàkke moo koy jox.
Sëñ Modou Rokhaya Mbacke, ñu ngi ñaan mu jege si, moom mooy jox Mouhamadou Moustapha Niang li nga xam ne mooy prix. Ñu ngi sant sëñ daara yi nekk Mbuur yëpp, di liggéey bu am solo.
Di sant ñoom sëñ Xaadim Sale, mbooleem njaboot sëñ Tuubaa yi nga xam ne teel nañu jébbul. Waaw. Ah. Sëñ Xaadim, kan mooy jox Cheikh Mamadou Moustapha nii prix?
Waaw, soxna Maam Awa Dem, jàmbaar jooju ñu tudd léegi.
Soxna Maam Awa Dem, bés bu nekk ci mu jaar mënoo dem programme te jaaroo ko. Waaw, soxna Maam Awa dafa mel na, waaye bu fi nekk soxna Maam Isa ngi nii, soxna Maam Isa. Waaw, soxna Maam Isa ahlu café, soxna Maam Isa Mbàkke moom sëñ Modou Fata Xari, moom sëñ Massamba. Sëñ Massamba mi nga xam ni moom la sëñ Tuubaa wax ni xasida yi ñoo doon sàkk sëñ Massamba dinu yaatale loo xam ne taalibe yi daan ci mën a jëriñ. Waaw, lu bari ci ñun jot ci xasida yi ñoo sàkk sëñ Massamba gën ko woyofal ba ñun taalibe yi mën ci jot. Kon nag soxna Maam Isa ahlu café moo jox Mouhamadou Moustapha Niang, ñu boole ci kaamil, boole ci cadeau yi nga xam ne moo jógee ci ndey daara Mouhamadou Moustapha Niang di yóbbaale 2 500 000 mbuur. Jërëjëf. Ah, gars yi nag ñu war a yegg nag ci prix bi nag mooy ndam li waaw moom mooy carte bi nga xam ne nag balaa ñu cay yegg dafa am ñaar ñoo xam ne seen message bu jàll faaw ñu yokk leen ci li ñuy sargal. Dafa am ñaari jëm yoo xam ni nii ñu déggee concours bii war na leen a fesal bu baax a baax ba bu ñu teewatee beneen yoon ñu bare roy leen ci seen jëf. Te ci jiitu mooy général Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, na nga ñëpp sargal sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Bi ko sëñ Moustapha Diakhaté ñuy waxee dafa ni nga li mu arafu Touba laay jël ci saabu Alxuraan, 28 saabu Alxuraan, daal di yëkkati 10 millions 400 daal di koy tàmbale. Sëñ Abdourahmane doomam di fi ñëw ak ki mu àndal nanu ñëw, ak Mouhamadou Niang nanu ñëw teewal, ñëw nangu cadeau de reconnaissance bi nga xam ne daan nga jébbal sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ki koy jox mooy sëñ Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim. Takbir! Sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla fi yàgg. Takbir! Takbir! Xam naa sëñ Abdou Khoudoss bi waaye sëñ Khadim doonte ñetti aaya sëñ Abdou Khoudoss bu tëj sëñ Abdourahmane di doomu sëñ Modou Kara Mbacké.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد يوم القيامة حملا. صدق الله العظيم.
Takbir, takbir! Ah, sëñ Modou Kara bu teewoon nii rek.
Yow kii bi nga yóbbu de, waxukaay bi nga yóbbu.
Xanaa daal jar na ko nag, jar na ko de. Kon ñaari kàddu yoo xam ni sëñ Modou Kara yónnee woon na ko mbooloo mi ñu déglu sama doom baay sëñ Mouhamadou Niang professeur.
Bismillahi rahmaani rahiim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu al Xaa'id al Amir Sultan al Katib Mouridiyya Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mu boole ñu ak doomam Cheikh Abdoul Quddus ak Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne moo doon léegi ngir ñu ñëw teewal ko ci bis bi nga xam ne dañoo jël Alquran jox ko borom mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bi ñu ko waxee nag, mu jaayante ci 28 saar muy ruufi tur. Loolu dafay firnde bëgg boo xamante ne bii moom bëgg na ko Sëriñ Tuubaa, ba tax na lu mu def sax da ko askanale sëriñ bi, mbaa mu ci dàkk bëggu sëriñ bi, mbaa mu ko tàqale ak Sëriñ Tuubaa. Alquran moom dañu xam ne àll Sëriñ Tuubaa, moo tax bi ñu ko yëkkatee jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu wax ñu gëm ni kon loolu mooy li ñu war a defal Sëriñ Tuubaa, kenn waru ko ca jiitu. Moo tax li ma ci joxe kenn ñëw ci muy 28 saar. Kon nee na loolu def na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alxuraan Karim. Waaye nag sant ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey moo fi toog toogaay Cheikh Khadim, ndax li mu gëm mooy lii ñuy wax Khadim yi dafa war a ñëw nekk une assemblée de fidèles boo xam ne dafay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, surtout ci àdduna si bi ñu nekk, te lii dafay dugg ci xol. Kon nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan li ñu yàgg ko def te ñu yàgg ci day ak gërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñu leen joxe ñëpp rendez-vous le 5 septembre bii ñu jëm kër Darou Mouhty, ngir li bëgg a wax ak jàng ko jot te weesu bu ngir mu ngir jërëjëf Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal fu mu toll. Kon nag ñu ngi leen di sant. Assalaamu ala man ittabaal hudaa, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf sëñ Modou Kara, jëf ji rafet na lool. Sëñ Moustapha Diakhaté nii da ko gaaral rek, da koo wax rek mu ne ko danaa jël 28 saar. Waaw, léegi nag des na beneen jàmbaar bu ñu jaayante ñi nga xam ni moom la ñu jox sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Dafa am beneen jàmbaaru islam yoo xam ni jàmbaaru Cheikh Issa Diène borom ñeneen la, jàmbaar yoo xam ni wax naa ko sànq, li mu def defal alxuraan fii ci daara ji mu am fii rek ci tali bu bees doy na sëkk, yokk ci nekk suñu borom boo xam ni mbooloo mu bëri fay julli weeru koor bi, ndongo yi nekk ca daara ñooy naan la jàng alxuraan. Li may wax xam ngeen ko. Moom it ñu war a jox prix d'excellence ci jaayante bi, prix de reconnaissance, muy Cheikh Makhtar Diène. 10 saar la jëkk jël ci kaamil bu njëkk, joxe 3 millions, mu jëlaat juróomi saar ci ñaareelu kaamil bi, muy 1 million 500 mille, ñu boole leen muy 4 millions 500. Cheikh Makhtar Diène. Serigne Mame Dame Niang di président commission bi nga xam ne ñooy communication ci biir liggéey bi, moom moo koy jox prix bi Serigne Cheikh Makhtar Diène, jàmbaaru l'islam ji nga xam ni saa su nekk lépp loo xam ni day taxaw daal, saa su nekk ci lay nekk. Man bare na bare na daara yu ma xam te mosuñu ma gis, te moom moo tax mooy doon ko sànni rek ni ma nangami toon a ngi fi sa dem laa bindal ma nangami daal ñu seddale leen ko. Yenn saa yi ma nangamu tonu meew a ngi fi, seetal ma nangami daal ñu seddale leen ko. Yenn saa yi ma nangami tonu ndawal a ngi fi, seetal ma nangami daal ñu seddale leen ko. Daal ci leen xam dana ma bindal daal yi nga xam ne Kon sëñ Mame Ndane moom moo koy jox. Waaye mi ngi noonu, reconnaissance ci taxawaay Cheikh Makhtar Diène ci liggéey bi nga xam ni mooy Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërëjëf.
فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Da ngaa yéex a ñëw rek, waaye nag teew na moom, ndax keroog ma woon ca jaayante ba ca Dakar, keroog itam la jaayante ci Saara. Jërëjëf sëñ Bassirou Kane. Kon mbokk yi, dama leen ñaanoon sànq, dama leen koy ñaanaat rek, ñëpp la taxaw. Bi yoon moom ñëpp laa koy ñaan. Bi yoon moom ñoom amee Saalum Dieng, ñëpp laa koy ñaan. Xam naa ne sax am na ñoo xam ne toogaay bi yàgg na ñoom. Sëñ Mountakha Kébé, maa ngi leen di jégalu baax. Sëñ Abdou Malick, sëñ Khadim Sylla, ñëpp maa ngi leen di jégalu. Maa ngi leen di jégalu di ñaan sëñ Abdou Khadim Mbacké, sëñ Jili moom sëñ Saliou yegg si na, jóg na moom taxaw bu yàgg moom ñëpp a war a jóg. Takbir, allahu akbar, takbir, allahu akbar, takbir, allahu akbar. Sëñ Khadim kat mooy kàddu.
Waaw, sëñ bi, tari kàddu yi ak kàddu yi dañoo bari. Dama bëgg a jàllale benn information. Jàmbaar yi des ci gannaaw matoon 19, àndoon ak 15 yi ñuy 34. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo jotut a agsi bokk ci 15 yi ñu jox lii, kenn ku nekk am na 100 000 francs ci poosam. Ñu doon àgg ci kàddu bi, incha Allah.
20 000 ci képp koo xam ne bokkoon nga ci concours bi, ndax des na 19 yoo xam ni Yàlla wërsëgal leen ñu bokk ci ñii ñu tànn, waaye nag ay jàmbaar la ñooñu. Li ñuy wax prime de participation, am nañu 20 000 yu ñu yóbbaale. Jërë ngeen jëf. Bu déwénee ngeen ñëw kiiwaat rek, ndax ku bokkul ci 15 yi rek am nga sañ-sañu bokk déwén, incha Allah.
Sëñ bi, amaat na beneen kii man nag. Kaan fóore daa am fu ko gënoon a miine, waaye tey de am na fu mu génne. Xam nga fu mu génne? Ca soxla ya.
Ah, internet yi na soxna yi tàllal seen loxo, soxna yi tàllal leen seen loxo. War ñu dégg seen kàddu, waaye war ngeen tàllal seen loxo. Soxna yi am nañu ndam. Waaw, surtout ba naka jekk ay jigéen lañ dund mukk bu yoonu góor. Ñu ngi fàttaliku kaamilu soxna Maymunatu Soxna ba bégaloon Sëñ Tuubaa, ba ko Cheikh Sidiya di defal kaamil doomu jigéen ñi. Waaye kaamilu soxna Musli, kaamilu soxna Maymunatu, kaamilu soxna Fatou Dia, kaamilu soxna Ami Cheikh, doomu Sëñ Tuubaa yëpp bind nañu kaamilu Alxuraan. Kon am nañ ci yoon woowu. Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Waa toog ñaata point la jigéen ak góor ñi mu doon jongante yëpp, ñaata point la ba jiitu?
Jongante ca tajwid ba jiitu, jongante ca tafsir ba jàll, soxna Nafisatu Buso.
Soxna Nafisatu Buso. Jege amati na nag, soxna Nafisatu Buso na jege si. Ci day sëñ Abdoulaye Niang mii nag am na ndam, ndax soxna Nafisatu Buso jàmbaar la. Sëñ Abdoulaye Niang, waaye moom ñaata point la am ci téeméer?
97.
97 sur 100, 97 ci téeméer yi doon laaj, ñetti képp moo manqué moom téeméer. Soxna Nafisatu Buso, ma leen di xamal ni itam mi ngi liggéey, ndax sànq bi muy tey fii nee naa leen bokk na ci ñi may faral di dalal ci jotaayu xam-xam yi nga xam ne dana ci télévision Futurs Médias. Ba ci dem rek ci waajtaayu màggal bi dalal nañ ko ci diggante Serigne Touba ak waaw surtout seen Iliman. Premier grand prix Cheikh Ahmadou Bamba, jigéen jël ko muy soxna Nafisa, soxna Nafisa Bousso, 5 million. Takbir, takbir! Soxna Nafisa Bousso. Ah, sëñ Abdou Khadre, sëñ Jiili mu sëñ Saliou jox ko. Ah, sëñ Jiili, sëñ Saliou déggaat na tey. Sëñ Saliou li mu def ci daara.
Saliou mi nga xam ni xel ko rek bi mu amee léegi jébbal nañ ko lépp 3000 kaamil yoo xam ne xel ko la biir. Sëñ Saliou mi nga xam ni ñu ngi fiy jógee rek donc yi xel ko rek toogal nañu ci 10,002. Sëñ Saliou mi nga xam ni li mu liggéey Sëñ Tuubaa ci Alxuraan pour nga doon xool fii di ko wax di jeex, bokk na ci rek seen jiite nii nga xam ne mooy président comité d'organisation. Ñoom seen maam nii tey jii du loolu nit ñi jaar ci Sëñ Saliou bokk sëñ Moustapha Diakhaté nii moom sëñ Cheikh Diakhaté, sëñ Jiiri Diakhaté, jàmbaar yi àndoon ak sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Jiiri, jërëjëf. Tey sa waajur ba bëgg, waaye sa maam ne te bëgg, ndax mënees koo defal lu baax yi, mënees koo defal lu ñu gën a yi, rawatina ci bis bii nga xam ne ci la jëkkoon baat ba naan xaratu yow sant raadiya sant fii nañ ma ci Muxtaar fii chaque safar dem ba ca gaaw ma ne toppaat da leen xaratu yow sant saa yoo li xëy ma Muxtaar fii chaque safar. Yàlla tey yéen jàmm na ñëpp àll seen loxo. Léegi nag war ngeen xam nag comité d'organisation bi ak ñi jaayante woon ñaata lañ leen di def ci global prix yëpp nan la toll.
قد قال موسى خادم الخديم لمن لا تقدم الخديم يا سائلي عن سبب التعسيم يوم خروج.